Jërë ngeen jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV. Ginnaaw bi leen nuyoo mbokk yi, dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ginnaaw naka rek tiis bi nga xamante ne moom moo wàcc ci Sénégal wërngal këpp, rawatina kon ci chanteur sénégalais bii di Youssou Madjiguène Ndour ak famille Ndour yëpp. Ginnaaw kon génnub àdduna seen wayjur wu góor bi di wuyoo rek ci Iliman Ndour. Xibaar bi nag ñu ngi ko jot kon ni ki waxtu wi ñuy wax ak yéen, daal di wax ne kon tiis boobee rek tàbbi na ca famille Ndourène boobee. Mu nekk nag lu méttee méttee métti ci xibaar yi nga xamante ne kon jot nañ ko. Ña ngay wax ne kon seen baay boobee rek dafa tawatoon rek tawat boo xamante ne moom moo ko tëraloon, fa la jaaree rek daal di mujj ñàkk bakkanam. Waaye rek mi ngi amoon rek 98 ans kon ci bi nga xamante ne kon tiis boobee ma ngay wàcc. Moom Youssou Ndour nag nekkatul koo xam ne dañ koy présenté ci réew mi, ndax ginnaaw artiste bi mu doon, bokk na rek ci ñi nga xamante ne kon jàpp na ci li nga xamante ne moom mooy développement réew mi bu baax a baax, ginnaaw entreprise am boobee rek di groupe Futurs Médias, waaye rek yeneen yoo xamante ne kon mu ngi ci yëngu ngir rek mën na jàppanal li nga xamante ne moom mooy jeunes yi ak seen taxawaay ci réew mi. Waaye rek kon niñ ko jaalee Youssou Madjiguène Ndour, noonu rek lañ koy defee ak Bouba Ndour, waaye rek ki nga xamante ne moom mooy Aby Ndour, Ngone Ndour ak famille boobee yëpp. Ginnaaw kon naqar bi nga xamante ne dal na leen bu yàggul dara, muy génn àdduna Mamadou Jimi Mbaye, nekkoon koo xam ne ku jege woon loolu Youssou Ndour la, yàggul dara kon seen waajur wu góor ji daal di ciy topp. Mu mel ne kon naqar ga nga xamante ne ñu ngi ko doon dund jeexagul, waaye rek Medina TV ak équipe ba mu àndal daal di yëkkati kon jaalam jébbal leen ko, di leen masaw te it ñaanal ki nga moom mooy rek suñu waajur woowee Baye Elimane Ndour, suñu borom daal di koy yërëm, jéggal ko ay bàkkaaram, te it xaaree ko ca ajanatul firdawsi bi jaayi nabi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem way dawlu. Di si la mbokk yi, way leen di topp Medina TV ci programme yi, partagé, abonné, like leen loo xam ne amaan nañ ko ci information, ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo. Jërë ngeen jëf.
Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.